Fii nga xam ne ñuy ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yoo xamante si nii ku miin barab bi yàgg nga ko fee dégg, yàgg nga ko fee topp, muy barab yëpp xam nañ ko. Loolu yaakaar naa ne kenn du ko kenn umpalewu ko. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla suñu borom mu gën koo sàmm, gën koo dëgëral ba mu yàgg taxawaay, am taxawaay ci jotaay yu mel nii ak dundal xam-xam ak gunge ndaw ñi ci yoon wi nga xamante si ni moom la sëriñ bi bëggoon ci ñoom. Ndax sëriñ bi daa bindoon ab téere boo xam ne téere bu am solo la, tudde ko Jasbatu Sixaar an lahibin li xidmatil Muxtaar, loo xam ne day bijji ndaw ñi, bàyyi loo leen am po, jëme leen ci liggéeyal yonante bi, te liggéeyal yonante bi mooy liggéeyal sëriñ bi. Te loolu la sëriñ Abdou Samad di teetee ndaw ñi ba, te loolu siiw na, ñëpp xam nañ ko, te ñu daaneel xaside yi léegi seede lañ ci. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom mu gën koo sàmm. Tey jii nag di jotaayu xam-xam boo xamante si ni ñu ngi ci ànd ak docteur Sëriñ Xaadim Bousso, nga xam ni kenn du ko présenté ci yoon murid wi, waaye kenn du ko présenté ci ummatul islam bi yëpp, nga xam ni ñëpp xam nañu ay taxawaayam, ñëpp xam nañ it liggéey yoo xamante si ni fees na, siiw na, mi ngi koy liggéeyal islam gi. Ndax yaakaar naa ni am njàngam fii la ko tàmbalee ci dëkk bi, ci bërëbu xam-xam, dëkki xam-xam yi nga xamante si ni ñoo nekk ci réew mi, ba jóge fi dem ci réew yu bëree bëri, jaar na Arabie Saoudi, jaar na Maroc, ba bi muy demee États-Unis, ba fa la defee doctorat am ci Malaysia. Loolu yaakaar naa ni ñu bëree bëri xam nañ ko, ak jàngale gu mu fa doon jàngale, di fa tuubal ay jullit ñu bëree bëri. Te yaakaar naa am na ay nit ñoo xamante si nii ñoo ngi ci biir jotaay bi, ñoo ngi ci suñu ginnaaw, seede lañ ci, te ci kanam tuuti bu soobee Yàlla da ngeen dégg seen kàddu. Kon sëriñ Xaadim di jàmbaar joo xamante si nii bu nee sëriñ Xaadim Bousso rek, yaakaar naa ni loolu bu toogee fii di waxtaanee lu jëm ci sariya, kenn du laaj lan moo tax, ndax ay liggéeyam yu rëy. Ndax sëriñ Mbàkke Bousso ci bi sëriñ bi di santaane Jumaay Tuubaa ji, te boo su ma juumul sax ci bis yi nii ci yu néew ci nga xam ne 1925, 1926 côté yooyu la sëriñ bi digle woon jumaa ji. Ci mi ngi jote woon autorisation boobu ci 21 novembre 1925, nga xam ne yaakaar naa ci fan yi ñu nekk la, ci weer yi ñu nekk nii. Bu ne sëriñ Mbàkke Bousso moom la sëriñ bi dénkoon diine ji ak lépp loo xamante si nii lu jëm ci wàllu sariya la, moom la ko dénkoon. Moo am ci taxawaay yu dëgër, am def ci liggéey yu dëgër. Buñ demee nag ba yaakaar naa ni 1925 yooyu ak 2024 mi ngi toll ci ay téeméeri at wala lu ko jege. Ab sëtam nekkaat fii di waxtaane lu jëm ci sariya ak di def fatwa, yaakaar naa ni la Sëriñ Tuubaa waxoon dëgg la. Tey la Sëriñ Tuubaa, la Sëriñ Mbàkke Bousso jaayante woon ak moom ci àggaleel ko liggéey bi fa mu bëgg mu àgg fa, ndax lam te lam ko waxoon ci ne ko uusika yam na xamati waxaali wa fusta bil idxaari wal ixraaj. Yaakaar naa ne loolu jotaay bii da koy dëggal tey, ndax loolu téeméeri àll ab sëtam nekk fii di def lu mel nii, ñoom lam jaayante woon ak sëriñ bi maanaam dëggal nañ ko ci seeni sët, te ñoom it taxaw nañ ko, sàmm ko, mujjiwuñ pusa bi mu réer ci ñoom. Kon tey jii nag moom la ñuy àndal ci jotaay bu am solo, ci taxawaay bi am solo yooyu noonu. Jotaay bii da koy firndeelaat, ndax dafa am téere boo xamante si nii bind na ko, mu tudde ko taqribu saliki fi mashabi imaamil maliki. Mooy loo xamante si nii day jegeel ndaw li nga xamante si nii day sàkku xam-xam ci téere yi nga xamante si nii yenn yee dafa gudd, wala maanaa yee gudd, wala baat yee jafe, mu tënk ko ci ab téere boo xamante si nii da leen koy jegeleel loolu ngir ñu sàkku xam-xam gi mën a yomb ci ñoom, mokkal gi mën a yomb, lépp mën a yomb ci ñoom. Moom la Sëriñ Xaadim def muy téere bu am solo boo xamante si nii moom la ñu bëgg a présenté tey jii nii ci ak gàttal. Waaye nag bunt bi nga xamante si nii ci lay gën a taxaw, nga xam ne si nii ñu bëree ko soxla rawatina ci jamono jii, mooy bunt bi nga xamante si nii moom la tuddee ahkaamul mayiti, mooy àttey néew. Ndax xam nga xam ne loolu yaakaar naa ne ñu bëri bëri soxla nañ ko, ndax kenn ku ne mën na laa gaar, waaye kenn ku ne mën nga ànd ak nit mu gaar ko te doo xam noo cay def ak yenn taxawaay nga cay war a am. Man ngaa it gunge am néew.
Te doo xam lan la ñuy tari, doo xam nan lañ war a toppeem néew. Loolu yaakaar naa ni lu ama am solo la loo xam ni nit ñi ittewoo nañ ko ci ak réer goo xamante si ñu ngi ko ciy gis ci li fes nii. Moom lañuy bunt boobu nag ci lay gën a taxaw insha allahu rabbi. Ci mujjug jotaay bi dina def yenn ci laaj ak tontu. Kon ku ci am laaj ak tontu rek mën nga koo àggee ñi nga xamante si ne ñoom nga ko war a àggee. Su ko defee ci mujjug jotaay bi bu soobu Yàlla Sëriñ Xaadim dina tontu lépp. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, ñu jox ko kàddu gi mu tàmbali. Bismillah Sëriñ Xaadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubu al inaara. Yaa man yaquudu liya ma axtaaru salli ala man ismuhu almuxtaaru. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaar, mbokk taalibe yi, di jiital ci nuyoo bu suñu sëriñ, suñu xarit, suñu baay, borom penc mi di sëriñ Abdou Samad, xafidahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Di ko jox nuyoo boobu mu joxal ñu ko alxalifatul aam li tariqati almuridiya alcheikh Muhammadun il Muntaqa, xafidahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu wa ataala fi baqaa'ihi. Di wax rek ni ko sëñ Fàllu waxee léegi, téere bi sax li ci yéeme mooy daa àggoon, xam nga bu ñuy taalif, xam naa comme ay universitaire ñoo fi nekk, ñaare booy taalif dañu lay wax ni li ngay mujjee tànn mooy turu taalif bi. Mën ngaa taalif bam ak nga doog ko wutal tur, ndax dañuy wax ni boo tooyee wut tur wi mën naa dem ba ci biir nga boole ci loo xam te nii tur wa du ko mën a indaale. Moo tax tey jii bi may waajal di ñëw fii, sëñ bi ni ma téere bi noo ko tuddee, ma ne ko amagul tur de, muy kon dañ ko tuddee taqribu saalik, taqribul masaalik fii mazhabil imaami Malik. Ma ne ko loolu kay kon moom jeex na, mat na sëkk. Kon sant Yàlla la. Penc mii nag di penc moo xam te ni ci penc yi ëpp solo la bokk, ndax xam ngeen ni suñu jàmbaar yu mag ya fii ci penc mii lañu dalee alquran karim, muy yaakaar naa Daaru Rahmaan la tuddoon booba. Kon loolu bu ñu fi waxtaanee ci xam-xam ak sant la rek. Kon bu ñu ñëwee ñun di fi wax, waxuñ fi ngir jàngale, waxuñ fi ngir xamle, waaye dañ fiy wax ngir jàng. Ndax ku xam Cheikh Souhaïbou xam ne sëriñ bi da ko jagleeloon alquran ak xam-xam. Moo tax ab yarekat la woon, ab jàngalekat la woon, lépp la woon ginnaaw ba mu doonee doom Sëriñ Tuubaa. Kon téere bi dafa indi masaa'ili fiq yi nga xam te ni ay bunt la yu siiwoo yu ñu xamoon, tàmbale ci tahaara, mujj ci bunt bi ñu nekk nii sax daanaka. Waaye sëriñ bi dafa wax ni ñu bari ci mbokk yi atte yu mel nii dañ ko dul bàyyi xel, ba léeg-léeg ñu ci am ay jafe-jafe, tax ñu tànnoon ko, bëggoon koo def ab dawra boo xam te nii nañ fas yéene jàngale téere bi fii ci penc mi ba téere bi jeex, waaye nañu tàmbalee ko ci li ñu gën a aajowoo. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni qul inna al mawta alladi yatawaffaakum, qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Faatu gi ngeen di daw day tasee ak yéen. Waxaa ni qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Waxaa ni allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha walladi lam tamut fi manaamiha. Waxaat ni qul in qul yamu wax ni waxaat ni walan yatamannahu abadan bimaa qaddamat aydihim. Ñoom nit toujours lim gën a ragal ci kaw suuf mooy faatu. Li tax mooy lañu sëriñ bi waxoon ni xamal ni moo gën a metti te moo gën a tiis, te it buy ñëw ci ak mbettal rek lay ñëwee. Faatu nag wax nañ ni nit ki bu demee ba ci ak mujjam, ñaare ay waxtaanam boo koy seetlu, bu demee ba jógee fi dañ naan moom daa mel ni da koo xamoon, ndax day mel ni suñu borom da koy waxloo ay kàddu yoo xam te nii da koy junju. Waaye nag ñoo xam ni awliyaa yi ak ñi raw awliyaa yi nga xam kenn xamul liñ doon, te kooku mooy kenn, ñoom moom suñu borom da leen di wax seen dikk, da leen di wax kañ la ak nan la ak naka la. Moo tax keroog bi nga xamante nii ndaw li ñëw ne suñu Mbàkke Buso, suñu Mbàkke ni ko xanaa ku baax ki ngeen indi Tuubaa? Mu ngi ko waaw, mu ngi ko ah moom de dafa mel ni la ma waxoon sax waroon naa gën a teel lii. Kon day mel ni kon kooku moom bokkut ci ñi dul xam kañ lañ fi bàyyi ko. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te dolli ko ay ngërëm te taas ñu ci barkeem.
Lii njëkk ci siiñ yi nag mooy li ñuy wax al ixtidaar. Al ixtidaar mooy sukuraat. Sukuraat nag moom buñ ko doon misaal ci li gën a metti ci kaw suuf la bokk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi bàyyi ko, sayyidatina Aïcha solo na xadis mu wax ni doon wax ni laa ilaha illallah inna lil mawti la sakaraat. Maa ngi tudd ni amul benn buur bul Yàlla, ndekete faatu day nii la mettee. Kon amul lu ko gën a metti. Kon moo tax metti googu mu metti, moo tax dundu tàggu suñu borom ni ko njëkk la bind faatu ci man. Moo tax faatu la suñu borom njëkk a bind ci ak ci dund, te mooy cosaan ci doomu aadama. Ixtidaar nag muy sukuraat, buñ xamee ni nit ki commencé na koo def, faaw am yoo xam te nii yuñ sopp la, yenn yi lu war la ñu def ko ci jotaay ba. Waaye ñu xam ni it ñépp a ciy jaar, xanaa kay mu gàtt ak mu gudd ak yeneen yeneen. Ñii accidenté sax sukuraat nañ, boo ko xamee ak boo ko xamut. Te wax na ni jamono yi ko nit kiy def, lépp lu mu mus a def ci kaw suuf, image boobu dañ koy indilaat, même suñ ko jégalee sax. Moo tax laqad kunta fi ghaflatin min hada fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. Ghitaa muy càngaay li nekk suñ bët yi, suñ borom sàng ko ba duñ ko mën a gis, tam dindi leen ko yonente bi alayhi salaam, càngaay yooyu bis boobu dañ koy dindi. Moo tax da nga gis nit di faatu di sukkuraat ba mu yàgg muy mooñ, fekk dañ ko wan jëfam ju rafet. Léeg-léeg mu gaññi, fekk dañ ko wan jëfam ju ñaaw. Moo tax jamono yooyu nag am na yoo xam te ni lu baax la ab jullit xam ko, ba bu mbokkum jullitam tollee foofu mu mën ko caa taxawu. Moo tax dañ sopp nag nit ki bu commencé di sukuraat bay commencé soppiku, buñ ko bàyyi mu wéet moom dong, buñ ko bàyyi mu wéet moom dong, ndax jamono yooyu ci mettit la nekk ak tiis, te ku nekk ci mettit ak tiis lu mu gën a gis ay nit moo koy gënal. Kon duñ bëgg mu wéet moom dong. Niki noonu it day barab boo xam barab bu tiis la, bu metti. Moo tax dañuy bëgg tamit ku fa nekk nga bañ a wan ko, bañ ko wan ak naagu, bañ ko wan ak naagu, bu melal ni moom faatuwut, di ko yaakaarloo naan ko àddina de amul solo, waaye moom suñ borom moom bakkan moom ci loxoy suñ borom la nekk, nit dana feebar te dara du ko jot, Yàlla na suñ borom yëkkatiwaat tahuur insha allah, Yàlla na nga jógaat, di ko yaakaarloo. Waaye teewul loo ko yaakaarloo yi nag, fexeel ba yii ñu lay wax tamit mu am ca. Bëgguñ sax kuy tuur ronkoñ wala kuy yuuxu ci jamono yooyu, waaye liñ bëgg daal mooy nga naan laa ilaha illallah ndànk. Bu ko wax sax waxal laa ilaha illallah, dee ko wax rek ci kanamam, dee ko wax ci kanamam, ndax yonent bi sam nee na man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal janna. Koo xam te ni laa ilaha illallah nga mujjee wax, aljana nga jëm. Am na benn borom xam ne wax Abu Zur'at ar-Razi, bi mu demee bay sukkuraat, ay dongaam yi mu doon jàngal dañ koo ñemewu doon. Ñu ni ñun dey nu ñuy def ba mën koo talqiin, ba mën koo wax loo laa ilaaha illallaah moo ñu jaaxal, ndax ñemewuñ ko wax di ko wax ci wetam, ndax ñemewuñu yëkk suñu kàddu ci moom. Benn kenn ci ñoom ku yeewu daan ni nañ tari xadis boobu, daan ni an fulaan an fulaan an fulaan an bandaar, jële nañ ci bandaar, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu leen déedéet da ngeen a juum, bandaar jëlewu ci diw, ci diw la ko jële, mu wax ni Yonent bi salaam nee na man kaana axiru kalaamihi laa ilaaha illallaah, daal di faatu. Kon mujj gu rafet moom rek jara ñaan. Ñu wax ni boo koy wax tamit na nga ko wax ci ak kàddu gu xaw a suufe, naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, te bañ koo nekk di wax lu bari tamit. Boo waxee nga toog tuuti doog koo waxaat, ndax foofu stress bi koy jàpp ak malaaka yi muy séen te xamaguñ malaaka yi lan la, loolu dana tax maanaam mu nekk ci mbir yoo xam jaxas lu ko jaxase day yomb. Moo tax ñu bëgg ngay wax lu yam rek ngir mañ mu jaxasoo, te bu ci ëppal tamit. Suñ demee nag ba nga xam te ni jamono yooyu mi ngi am noonu, dañuy bëgg nga fexe ba mu jublu penku, nga fexe ba mu jublu penku. Bu fekkee mënut a jublu penku, nga fexe ba mu jaaxaan ay tànkam jublu penku. Suñ demee ba nga gis ni maam gëm bët yi commencé naa taxaw, xam te ni commencé naa taxaw mel ni lu fixé wu ci benn place, su boobaa nag dañuy bëgg nga tërale ko wetu ndijooram, nga tërale ko wetu ndijooram. Bu fekkee koo xam te ni wetu dafa mënut a tëdd wetu ndijoor wala yu mel noonu, nga jaaxaanal ko ay tànkam jublu penku. Waaye bëgg nañ foofu it Lépp loo xam te nii day tax malaaka di daw ci barab boobu, malaaka mi yërmande, nga toppale ko foofa. Lu mel ni ay estati, lu mel ni ay estati ak lu mel ni ay fowukaayu xale yi, doom yooyu ñuy fowee tamit misaal lu am roox yu mel noonu, dañuy bëgg mu topp mu bañ a dugg ci néeg ba. Lu mel ni tamit kalbu, dawkatu guddi yooyu, xaj, dañuy bëgg tamit mu sori foofa. Niki noonu it dañuy bëgg ci jamono yooyu maanaam jigéen gu gis ngantam mu bañ a nekk ci néeg ba. Niki noonu koo xam te ne dafa gis janaaba te sangoogut. Sopp nañ tamit néeg ba ñu fexe ba di ko laal ak gëtt ci jamono yooyu, moo xam oud la, moo xam misk la, wala libin wala yu mel noonu. Bëgg nañ tamit ci jamono yooyu ñu fexe ba nit ñu baax ñi xamoon, ku ñu xam ci ku baax rek ci ak njabootam rek, ñu fexe mu teew fa. Bu ñu xamee ci ak njabootam ñoo xam ne dañoo sàgganoon, ñu fexe ba ñu bañ faa teew. Waaye ñi ci baax moom ñu fexe ñu teew fa, teew fa dina ci am solo. Ñu fexe tamit ba képp koo xam ku mu bëggoon la ci Yàlla, wala kilifa la woon gu mu doon topp ci diine, wala sëriñam wala yu mel noonu, nañ bëgg mu teew foofu tamit. Doonte jooy yu nëbbu la sax, bëgguñ ku ko fay jooy ci jamono yooyu. Niki noonu it buñ demee ba bët bi taxaw, ba bët yi taxaw, nga xam ne kii moom ruux gi mi ngi génn, ndax Yonente bi alayhi salaam dafa wax ni inna ruuxa ida xarajat tabi'aha al basar. Nee na ruux bu génnee bët yi da koy topp, moo tax ngay gis muy xool ci kaw noonu, bët yi ruux gi lay topp di ko xool. Su boobaa nag dañuy bëgg nga def li ñuy wax taxmiidul aynayni, bu mu sukuraat rek, commencé sukuraat rek nga commencé gëmal bët yi, dee dañ koy bañ, dañuy bàyyi ba mu leer la ruux génn nga doog a gëmmal bët yi, nga laal ko ndànk mu gëmm. Su loolu amee it ba pare, bëgg nañ shaddu lihyayhi, maanaam liyam nga boole ko, donte da nga koy takk ci am morsa wala dara, nga xam ni dana tax du ŋa wala yu mel noonu. Barab yi nga xam ni ndax xam ngeen ni nit ki bu fi bàyyi ko, sirit gi téye woon cër yi lépp, sirit googu day bàyyi ko. Moo tax barab bépp barab boo xam ne dara mën na faa génn rek, dañuy bëgg nga suturaal ko, roof fa wëtteen wala morsa wala yu mel noonu. Niki noonu it bu la leeree ni bàyyi ko na fi, bu fekkee dafa nekkoon ci suuf si wala nekkoon ci fenn, dañuy bëgg nga gaaw yëkkati ko, teg ko ci jaaj gi wala teg ko ci ab lal, ndax bëgguñ foofa dara di dox di dugg ci biir yaramam, ndax xam ngeen ni bunt yëpp, buntam yëpp day ubbiku te dara du mën a dugg ba mën koo toppale wala dara. Niki noonu it bëgg nañ su loolu amee nag ñu dindi ay yéreem, suturaal ko ci am mbalaan, suturaal ko ci am mbalaan ca gaaw nag, gaaw ci waajal ko. Waajal gi nag luñ ci gaaw gaaw, buñ ci ëppal ba tax maanaam xooluñ. Am na ñoo xam te ne bu ñu faatoo day baax médecin xool koo pare, lu mel ni ku faatu ci ak lab, wala ku faatu ci miir bu daanu, wala ku faatu ci ak mbëkk wala yu mel noonu, wala crise wala yu mel noonu, kooku moom day baax médecin daal di koy xool. Autopsie nag borom xam-xam yi wut nañ ci, wax nañ ni bu fekkee nekkul lu ñu aajowoo lool, day araam ci mbokk yi ñu sàkk ko ci médecin bi ngir mu def ko. Waaye bu fekkee nag ci misaal dañuy ragal ni jàngoro la joo xam te ni mën naa topp famille wala yu mel noonu, bu ñu ko xoolul ba mën na faj ñi nga xam ne ñoo ca des, su boobaa moom mën nañ koo def te bañ a wàññi benn cër ci moom. Niki noonu it ndénkaanam dañ ko war a teel a xool, ndénkaanam dañ ko war a teel a xool. Waaye ndénkaan li nag buñ koy xool nañ ci bàyyi sharia islamiya. Yonente bi alayhi salaam nee na ku gëm Yàlla warut a tëdd guddi te deful ndénkaan, maanaam bind ab leetar teg ko ci ngegenaayam fanaanoo ko. Léegi nag borom xam ne sax nee gën naa yomb ndax léegi audio yaa ngi fi. Booy tëdd war ngaa fexe ba ñi nga yoreel bor ñëpp nga lim ko wax leen, ni ñi nga xam ñoo la yoreel it nga lim ko wax leen, ñi nga xam te ni jàpp nga yor nga leen benn àq it nga def audio bàyyi leen ko sa alal. Bu fekkee am na koo ci bëgg a may koo xam bokkut ñuy dond te la nga koy may ëpput ci yaru alal ji, su boobaa mën nga ko caa boole wala yu mel noonu. Loolu yi sopp nañ ko. Te ñu xam ne it jamono yi nga demee ba feebar feebaru faatu moom, bu dénkaan amee deesu ko jàllale, deesu ko nangu. Kon nañ bàyyi xel ni kon gaawtu gu ëpp gi it nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Mën nañoo gaawtu, waaye nag waruñ cee ëppal ba tax mën naa am ñu denc ko te fekk dogagut bu baax. Ki nga xam nag mi ngi dund, kiy dund ci kaw suuf, li ko war ci ki faatu, buñ nee war nag lañ ci jublu mooy war goo xam te ni bu ko ñëpp defee mu wàcc ñëpp, waaye bu ko ñëpp bàyyee ñëpp bokk am bakkaar. Bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp, waaye bu ko ñëpp àndee bàyyi mu ñëpp àndoo am bakkaar, muy fardu kifaaya. Li bi ci jiitu mooy ku fi bàyyi ko war nañ koo sang, war nañ koo sang. Dinañ indi ay détails ci sangu bi. Niki noonu it war nañ koo sàng, niki noonu it war nañ koo jullee, yanu ko, Yóbbu ko suul ko. Bu dee borom daraja wala muy koo xam te ni ku ñu xamoon ci lislaam la, la gën a sunnaa mooy ñu defal ko laxada, mooy bu ñu gasee pare ñu gasaat ci wet gi doog koo dugal. Niki noonu it ki nga xam te ni moom la ñuy sang faw mu nekk ab jullit. Ab yéefar bu faatoo kenn amul droit sang ko. Ab jullit bu murtadee génn ci lislaam kenn amul droit sang ko. Kon bépp jullit boo xam te nii doonte ab xale bu ndaw la, ba mu juddoo yuuxu na sax, bu yuuxoo rek maam bu faatoo des na warees na ko sang. Waaye siqt nag moom, siqt mooy koo xam ne dafa juddu te indaalewul bakkan, kooku wax nañ ne jarut ñu koy sang, waaye teewul nag des na ko ñaanal. Kooku it ku ko faatulee bëgg nañ ku koy jaale nga wax ni Yàlla Yàlla na nga ko boole ci kafaaratu Seydina Ibrahim, mooy xale yu ndaw yi nga xam te ni bu ëllëgee Seydina Ibrahim la Yàlla di wax ni mu sàmm leen ci biir aljana. Yonent bi alayhi salaam tamit nee na kenn du faatale ku mel noonu muñ ko loolu aljana la nekk sa kër bu ëllëgee. Niki noonu it ki ñuy sang am na koo xam ne kenn dafa araam ñu sang ko. Ñenn ñi wax ne dafa araam, ñenn ñi wax nañ ko sib, waaye li gën a lëng mooy dafa araam, mooy shahidu maaraka, koo xam ne dafa faatu ci ab guerre. Nga shuhadaa yi bari nañ, ki faatu ci biir buy metti shahid la, ki doon am doom faatu shahid la, ki faatu ci ak lab wala ak lakk shahid la. Waaye ki faatu nag ci biir terrain guerre bi, guerre boo xam te ne jullit yi ak yéefar yi ñoo doon xeex, te jullit yi ba ñuy xeex lépp li i'laa'i kalimatillah ngir yëkkati kàddu suñu borom moo ko waral, kooku bu faatoo kenn du ko sang. Ndax Yonent sax moo waxoon ni bu leen ko sang, bu leen ko sàng, bu leen ko laalal parfum. Bu ëllëgee buy dekki day dekki al lawnu lawnu dami war riixu riixul misk. Deret ji day nekk couleur deret, waaye xet gi yëpp misk lay doon bu yomal xiyaam buy dekki. Kon kenn du ko sang bu fekkee shahid la, shahid boo xam te ni ci guerre la faatoo. Niki noonu it mu nekk koo xam te ni jullee wuñ ko woon, suñ ko xasee jullee dañuy bañ ñu julleewaat ko, li gën a wér. Niki noonu it mu faatu te li des ci moom matut ceeram, maanaam buñ xaajoon néew bi ñetti xaaj, li des ci moom matut benn xaaj ba, su boobaa dees ko jullee, dañ koy suul noonu rek. Maanaam ci misaal nit ku faatu woon ba daggatoo, gisuñ ci moom lu maanaam ceeru jëmm ja, su boobaa dañ koy ñaanal rek, waaye deesu ko jullee. Sang yi nag ci ndoxum mutlaq lañ koy sangee, ndox muñ mutlaq. Loolu yi bu ñu ko waxee borom xam war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ni maanaam sopp nañ ñu laale ko doom déem, sopp nañ tamit ñu laal ko parfum bi ñu koy sang, waaye nag ndox mi ñu koy sangee moom la gën mooy maam ñu sang ko ba pare doo caa def lu mel noonu, ndax bu ndox mi xasee soppiku laab na waaye munta laabal moo tax. Kon loolu lu mat a bàyyi xel tamit la. Niki noonu it cangaay li comme ni ñuy sangoo janaaba rek noonu lañ koy sange, comme ni ñuy sangoo janaaba rek noonu lañ koy sange. Ab yéefar moom comme ni ñu ko waxee dafa araam ñu sang ko, dafa araam ñu jullee ko moom tamit kenn du ko jullee. Shahid ku dëkk dee ci xare bi kenn du ko jullee. Ghaib ci mazhab mi kenn du ko jullee. Waaye loolu teewul na boo gisee ahadis yi wax ni Yonent bi sallam jullee na ghaib, teewul da ngay jàpp ni mazhabu Maalik moo nanguwut loolu, ndax am na yeneen i'tibaaraat, am na yeneen considération yu mu jàpp ba tax nanguwut loolu. Ndax am na Yonent bi sallam benn bis mu toog ba mu yàgg muy tey de góor Yàlla gu mag dana faatu tey. Bi mu waxee loolu ñu jekki-jekki ñu tàgge Najaashi ca Xabasa, ñu tàgge Najaashi ca Xabasa, Yonent bi daal di jóg daal di koy jullee. Léegi waa mazhabul Xanaabila yi ñoom dañuy wax ni comme moo tax kon mën nañoo jullee koo xam te ni bokku leen dëkk, nga xam ne dégg ñu ni faatu na rek nga dem taxaw jullee ko. Maalik ni leen bu fekkee mel ngeen ni yonente bi, ndax yonente bi ba mu koy jullee Yàlla daf koo indil image u Najaashi ci kanamam moo tax mu jullee ko. Bu ngeen mënee loolu nag mën ngeen koo jullee, waaye bu dul loolu moo war leen ko mën a jullee, ndax loolu xusuus Yàlla ak jagle la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax xadis lenn suñu mbokk yi suñu doom bajan yi dañuy faral di wax naan xadis xadis xadis, waaye xadis ci boppam am na ay considération yoo xam te ne mën naa tax xadis bi wér ba pare dees ko jëfee. Moo tax imaam Malik radiyallahu anhu ci Muwatta dafa indi xadis boo xam te ni dafa wax ni an Malik an Naafi an Ibni Omar. Xadis bi maa ngi ko jëlee ci Naafi, jëlee ko ci Ibni Omar. Mooy li ñuy wax silsila zahabiyya, càllal ak or. Maanaam xadis bu ñëw ci lool rek dañuy wax naan xadis bu wér la. Mu wax ne albayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa, ñiy jaayante ak di jëndante ku ne am na droit xàcc li fekk teqalikoo wuñ. Moo tax Seydina Ibnu Omar bu Musaa jaayante yow day daw, bu bëggul nga xàcc day génn jotaay bi ñëw toogaat, boo ko waxee mu ne tàqalikoo nañ ba pare, ndax tafarruqul abdaan la jàppoon moom. Imaam Maalik nag daal di ni xadis bi maa ko solo waaye du ma ko jëfee. Ku ñuy wax Ibnu Abi Zi'b dafa sonaloon Maalik lool.
Di ko ci contesté naan Maalik lu tax mu indi xadis bi, xanaa boo xam lay tuumaal, ndax mënut ñemewut a tuumaal Naafi wala Ibnu Umar xanaa laa yaakaar. Di ko ci wax Maalik ni ko li tax ma indi xadis bi mooy damay bañ ab dof gis ko, ab bañ koo indi, ab dof bu xamul dara daan jàpp ni Maalik daa xamul xadis bi. Dama ko bëgg a indi ba ngeen xam ne xam naa ko, ma bañ koo jëfee ngir ni dafa wuuteeg la waa Madina daan jëf. Te man waa Madina lu ñuy jëf, bu fekkee xadis bi dafa ñëw ci benn ay yoonu benn benn, damay bàyyi xadis bi jëf boo jëf waa Madina, ndax waa Madina mbooloo lañ ci xadis bi ci yoonu benn benn la jaar. Niki noonu it kon ku fi dëkkut, koo xam te ni bi mu faatoo denc nañ ko ci dëkk ba mu nekk, Maalik day bañ ko jullee. Waaw, léegi nag ñu ni bu fekkee maanaam guerre dafa am, shuhadaa yu jaxasoo ak ñu dul ñoom, maanaam am ñu faatu ñoo xam te ni bokkuñu woon ci guerre bi, jaxasoo ak ñi faatu ci biir guerre bi, su boobaa dañuy wax ni duñ ci sang kenn, duñ ci sang kenn, ndax maa qaaraba shay'a axada hukmahu, lépp lu jege mbir da jël bu àtteem, loolu fuqahaa yi wax. Moo tax ñu ne kon bu boobaa duñ ci sang kenn, dañu leen bàyyi ñoom ñëpp. Bu ko defee ñee ñu naan man akala ma'al maghfuri ghufira lahu, xam naa ci bunt boobu lay dugg. Niki noonu it ay jullit bu ñu faatoo, te loolu ñun dañuy dal lu bare bari, ñi nga xam dañoo nekk ci diaspora bi, ci Covid bi surtout amoon na lu bare bare bari ay jullit yu faatu ñu suulandoo leen ak ay yéefar, loolu day faral di am. Loolu su boobaa nag bu ñu leen xàmmee wut, ñoom ñépp la ñuy boole sang, ñoom ñépp tamit la ñuy boole jullee, waaye imaam bi bëgg nañ ci moom buy jullee, buy julli mu yéene ni julli gi maa ngi koy defal julli yi rek, ndax wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi, mooy tax. Niki noonu it aji sang ji la ca gën dëgg couple bi ñu sangante ci seen biir, maanaam soxna si sang borom këram, borom këram sang soxna si, loolu moo ca gën. Waaw, loolu moo ca gën. Bu ñu werantee tamit attekat bi day wax ni day jox atte bi kenn ci ñoom ñaar, maanaam bu ñu werantee mbooloo ya, bàyyi ja werante soxna si wala borom kër ba, su boobaa bu ñuy atte borom kër ba wala soxna si lañ koy jox, doonte soxna si sax ab kitaabiya la wala zimmiya, doonte maanaam ab juif la wala ab nasaraan la, bu xasee xam ne ñuy sangoo moom la ñuy bàyyi mu sangoo. Loolu la mazhab mi wax. Loolu nag gaa yu bare bare dañ ci dal mazhab mi, waaye ala kulli xaal xujja la bu dëgër dëgër dëgër. Zimmi yi mooy koo xam te ne nii dub julit, waaye dafa dëkk ci biir dëkkub julit yi, nangoo dox ci seeni charte di fay lempo, kooku la ñuy jàppe ab zimmi. Moom la ñu doon wax ni man qaatala muahadan lam yarux raihal aljanna, ku rey ko mel noonu du xeeñtu xetu aljanna. Nit ki tamit ab jaamam boo xam te ni daganoon na mu ànd ak moom, jaam boobu mën na koo sang, mën na koo sang. Bu dul loolu tamit kilifa yu góor yi lañ gën a bëgg ñu sang nit ñu góor ñi tamit. Yooyu comme ni muy amee ci miraas rek, foofu la ñuy xool. Buy sang tamit dañuy bëgg maanaam bu mu jonkoon, bu mu jàkk, bu mu jonjonte ak awra ji, maanaam dañuy bëgg mu teg dara ci kaw diggante, bu dee góor la mu teg dara ci diggante bëti woom yi ak jumbax bi, ba pare sol ay gants doog a dugal loxoom ci biir awra ji, waaye bu dugal loxoom mukk ci awra ji noonu, lu dul nag mu ragal sobe soo xam te ni mënu koo génne, lu ci loxoom rek la koy génnee, su boobaa mën na ko def. Am na ku maandoo dik koo xam te ni Madina la nekkoon, doon sang am néew, ñu jekki-jekki maanaam loxo bi tafu ci payum néew bi, ñu dem fu nekk am ci jafe-jafe. Biñ demee ci Maalik, Maalik ni ko ba nga sang, ba nga koy sang ba toll ca pay ma loo wax? Mu ne damaa waxoon ni pay mi yema noonu njaaloo. Yéen Maalik ni ko loolu nag la suñu borom di mbugale, daal di ko ñaanal mu deñ, ni ko demal tuubi te jéggalu ji ay mbokkam. Moo tax loolu it lu ci mat a bàyyi xel la, muy suturaal awra yi bu ñuy sang. Niki noonu it am na ñoo xam te nii duñ leen sang, waaye dañ leen di tiimal. Tiim nag danañ ko mën léeg-léeg ci condition yi ndox ñàkk am ba kenn amul ndox, wala am na waaye buñ ko sangee kenn du am loo naan wala loo xewloo wala yu mel noonu, su boobaa mën nañ koo tiimal. Wala boog néew bi faatu ci ak lakk wala lap, wala ba mu faatu xaw a yàgg ba yaram wi commencé yàqu, nga xam ne boo ko doon sang la yaram wi day dagg wala yu mel noonu, su boobaa wax nañ ni mën nga koo tiimal. Niki noonu it sang dafa war di ànd ak dalk, di ànd ak jonj, maanaam di bombaale, doo xëpp ndox mi rek bàyyi noonu, waaye da nga koy bombaale. Niki noonu bëgg nañ kiy sang mu nekk ku maandu, koo xam te nii du bari ay wax, fu nekk mu fay dem di wax, dafa war a nekk ku maandoo maandoo maandu, lu mu gis mu suturaal kam ko gisee ba kenn du ko xamal lenn. Niki noonu it Bu fekkee bomb googu dafa war lu mu ragal ni bu ko bombee der bi mën naa yàqu wala yu mel noonu. Niki noonu it bu fekkee néew yi dañoo bari lool te moom rek mooy sang, su boobaa jéggal nañ ko mu bomb bi. Su boobaa bu bomb tamit duñu wax ni sang cangaay li baaxut, duñu wax ni cangaay li baaxut. Niki noonu it bëgg nañ buñ paree ci loolu lépp, néew bi nag ñu jël ko, maanaam ànd ak moom fas yéene koo yóbbul ci boroomam. Sopp nañ kum romb boo toogoon nga jóg taxaw, ndax yonente bi alayhi salaam am na benn bis saxaaba yi toog, ab néew romb ñu toog bañ a jóg. Mun leen lu tax jógu leen? Ñu ne ko ab yahud rek la. Mun leen alaysa nafsan bashariya, xanaa du mbindeef, jóg leen ngeen màggal ko. Niki noonu it bëgg nañ ab jullit bu mu wax taxaw wax mukk ni diw ma nga sawara, diw am nañ yaakaar ci moom lay wax, doonte ab yéefar moo faatu sax, la nga sañee wax mooy yéefar yaa nga sawara, waaye diw sàngam ma nga sawara moom dañuy bañ ab jullit di ko wax. Kon nag ñii suñ mbokk yi doomu bàjjen yi wax naan Seydina Abdallah ak Seydina Amina ña nga sawara, loolu moom wal xiyaasu billah, muy waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Su ko defee it buñ paree ci yooyu yépp nag ba solal ko mbubb mañ ko war a solal, dañ ci ñëw incha allah ci darsi bi di ñëw, mbubb ma nu mu war a mel ak nu ñu ko war a defar, yooyu yëpp nañ koy dañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Daal di koy jël nag defar ko, fas yéene ko yóbbul boroomam. Lu ñu am ci nag loo xam te ni lu ñu mën a barkeeloo la, sharia dàqu ko, sharia dàqut ak barkeelu. Moo tax al imaamu Nawawi rahimahullah ci sharh Sahih Muslim am na fu mu bay waxee naan wa yustahabu tabarruku bi athaari saalihiin, maanaam sopp nañ di barkeelu ci jeexitali nit ñu baax ñi. Fa mu ko jëlee mooy am na benn yamanit bu jigéen bu indi woon benn jubba yamaaniya, benn jàllaabi, may ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi sol ko mu rafet lool, mu kontaan lool mu yonente bi alayhi salaam. Benn waaye daanaka yonente bi doom may mbubb mi, saxaaba yi ne ko yaa ñàkk kersa, yonente bi ni mu bëggee mbubb mi nga koy ñaan. Yonente bi simmi ko jox ko. Nee na mu ni ko loo koy, ñu ni ko loo koy dee, mu ni damaa bëgg bu ëllëgee mu nekk sama càngaay. Kon barkeelu ci nit ku baax lu saxa sax la, lu saxa sax la ci yonente bi salaam. Yonente bi salaam barkeelu na ci, ndax jàpp na ci benn teen ca Madina ba àggal sotti ci njàppit mi, daani Seydina Ali bu ëllëgee nag ma sang ci teen bii. Kon barkeelu ci ku fi bàyyi ko, ñi koy weddi dañoo xamul lu xew rek, waaye ku xam sëriñ bi dëgg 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 ak xam fam jaar ak ay jëmm ci yu mel noonu, da nga xam ni lu sax la te luñ gis la te luñ làmb daj ko la tamit. Kon xam naa ni foofu lañ ci yam. Buñ ñëwaatee ci dars bi ñëw nag ñëw ci ndax mbugalu bàmmeel lu am la ak lu amul, ndax am na ñu ko weddi fan yi, ñëw tamit ci niñ koy taxawoo ak yu mel noonu ak ñaan yi ñu ko war a defal yonente bi alayhi salaam. Kon Sëriñ Tuubaa waxee ni wal maytu min ba'di insiraafi yasma'u qaraani alim iza ma tuqra, yooyu yëpp incha allah ak yi ñu ko war a waxal buñ fi buy dem ak ni ko malaaka yi laajee ak bu texee, yooyu yëpp incha allah dinañ ci ñëwaat buñ ci suñ joxee ndigal ci daruus yi di ñëw. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa laaj nag moom dañuy xool rek luñ ci mën a tontu ko, luñ ci mën a tontu yi jéem ko kii rek jàngi.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci.
Sëñ Xaadim, léegi da ngaa wax ne liñ gën a taamu mooy ku faatu soxnaam sang ko, te dafa mel ne bu ñuy sang nit kenn nit du ko mën, da ciy néew doole, faaw am ku koy téyel, am ko koy sottil, moom muy sang. Te jigéen buy sang boroom këram ka koy war a wéttile bu araamanteeg moom, ndax dañ koy bokk ànd ca loola wala lu cay pexe, ndax doo nga mënu ko, loolu lu ci luñ ci wax.
Waaw, loolu borom xam yi wax nañ ci. Am na ñoo xam ne ñoo wax ni bu moom bu xasee teew rek, maanaam keneen mën naa toog di ko jàppale, ndax maxram am na la ñuy wax. Maanaam bu fekkoon jigéen la wéetu dëkku jàmbur léegi di sax, ndax mbooloo fa nekk xalwa amatut benn. Am na leneen luñ ci waxaat yi ni su boobaa keneen ki mën nay toog bu ko soxlaa ni ko kaay jàppale ma ci lii, suturaal ko ni kaay jàppale ma ci lii, mu jàppale ko ci. Am na ñu ci wax loolu tamit ci borom xam-xam yi. Waaye ala kulli xaal daal, maanaam wax nañ ni bu fekkee la ca gën dëgg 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 dëgg, même bu fa soxna sa nekkee, ñeneen ña fay nekk ñu nekk ay maxaarim ci moom, nekk baayam wala yaayam wala rakkam wala magam wala yu mel noonu.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci waxtaan bu am solo ak tontu bu am solo boobu. Mel na ni am na laaj yu fi rot. Xam naa ni bala ma cee ñëw rek, ñoo bëggaal nga ñëwaat ci wàllu autopsie bi, ndax mel na ni nee nga ku fi jóge kenn sañ te jël ci moom dara, ndax loolu maanaam lu mu mën di demee rek ak luñ ko soxla soxla, Maanaam suñu ñu koo jël am na fu ñu mën a mayee ñu jël ci moom dara.
Waa dañuy wax ni ad-daruraat tubixul mahzuraat, lépp lu xaraam ci lislaam am na fu ñuy dem ba mën a dagan, waaye day fekk boroom xam ne saytu loola ba xam daruura la wala déet. Ci misaal ci autopsie boobu, ci cër yi nga wax, dafa mel ni cër yi, ci cër yi dañuy wax ni maam moom ci boppam xaraam na. Ma faatoo jaay naa sama cër, jaay cër dafa xaraam. Ni nga xam te ni boo seetloo jaay cër sax fi ne dañuy wax dafa xaraam, waaye am na yu yeneen yu ci àndal lu mel ni jaay sperme ci misaal. Donte sperme bàyyi ma la, comme sam xar dem tëbal xarum jàmbur, yëpp ci jaay cër la bokk, dafa xaraam. Niki noonu it joxe sa deret di ko di ci fayiku dafa xaraam. Wax ni bu ma faatoo sama rein yi nañ ma fay nangam, nga dund nga fay, ñu fay la ko nga dundee ko, boo faatoo ñu jël ko, ñu mel dafa xaraam. Waaye nag maye gi moom, wax ni boo faatoo mën ngaa maye sa rein wala yu mel, am na ci boo xam ne moom daganal nañ ko, am ñoo xam daganal nañ ko. Waaye autopsie bi moom bu fekkee daruura moo ko laaj, comme ni ma waxee sànq, nga xam te ni daa am feebar boo xam te ni waaye mel boo xam te ni moo tax mu faatu, te ragal nañ ni am na luñ ko teg te xamuñ ndax moom la am déet, te ragal nañ mu dal ay doomam wala ak njabootam, su boobaa mën nañ koo def ci lenn ci waxi borom xam-xam yi. Ndax Yonent bi sallam dafa wax ni musla dafa xaraam. Musla mooy nit ku faatu ba pare ñuy def dara ci jëmm ji.
Jërëjëf suñu xarim, xam naa ne ma toftal ci laaj bi rek ndax xaw naa nuroog moom. Kii nee na ndax néew bi buñ ko dencee ci ginnaaw lu mat 3 fan mënees na ko sulliwaat ngir xam ba xam dafa faatu faatu naturel am déet.
Sulliwaat gi moom borom xam li ñu ci wax mooy bu fekkee dañ koo denc te fàtte koo jullee mbaa ñu fàtte koo sang, buñ ragalee ni soppi ko wut, wax nañ ni dagan nañu génnewaat ko ngir mën koo defalaat loola doo koo dencaat. Waaye amaa nag autopsie moom gisuma benn borom xam boo xam wax na ni faaw dañ koy sulliwaat ngir defal ko autopsie.
Kon loolu leer na, yaakaar naa ni ci doon laaj bi kenn mënta sulliwaat am néew ci ne dañ koy autopsie rek xam li ko rey ak yu mel noonu. Kii nee na bu ñu fekkee ab néew ci àll bi te kenn xamul ab yéefar la wala ab jullit, ndax sañes na koo jullee?
Waaw, boroom xam-xam yi foofu ñenn ñi li ñu ci wax mooy bu fekkee dafa nekk ci barab boo xam te ni dañuy xool barab ba mu nekk, bu fekkee gis nañ ni barab ba dafa ëpp mooy ay jullit, ba pare ñu gis ci moom màndargay jullit, màndargay jullit ci misaal, màndargay jullit sax léegi dafa neexut a xam léegi, waaye léegi am na ci lañ yoo xam ne dañu ci xam ne kii jullit la, wala ñu fekk ci moom lenn lu wane kii ab jullit la, su boobaa ñu koy jàppee ab jullit. Bu fekkee gisuñ loolu lépp nag ba pare ñu gis ni réew moom nekk réewum jullit la, su boobaa ñu jàpp ni ab jullit la, mën koo jullee. Amaa nag bu fekkee nag gisuñ ci moom benn màndarga ab jullit, ba pare réew moom nekk du réewum jullit.
Comme ñi dem ci gaal yeeg yu mel noonu, man niw di gaale foofu. Comme ñi dem ci gaal yi di faatu ñu leen for ci tefes yeeg xeet yu mel noonu.
Waaye ñooñu moom bu fekkee ci Afrique gi lañ jóge, ñu ci ëpp ci misaal Sénégal moom la gën mooy ñu àtte ni ay jullit lañ su boobaa. Waaye xam nga yi ñu mën a dellu bari na léegi, carte d'identité yi bu ñu ci delloo ñaari tur yi dina ko feeñal. Ñaare it ab jullit moom foo xoolee jëmmam dëgg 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 muy doog a faatu mën ngaa fekk ci moom li wane ne kii ab jullit la.
Kii neen day laaj ndax jigéen dina teewe jullit néew.
Waaw, am na ci saxaabiyaat yi ñoo xam daan nañ ko teewe, am na saxaabiyaat yi ñoo xam daan nañ ko teewe. Wax nañ ni ayut teewe jullit néew ci jigéen ñi bu fekkee ida uminatil fitna, bu fekkee wax nañ, bu fekkee wóolu nañ ni fitna du ci am, maanaam seenu col yiw na, seen kàddu yëkkatikuwut, ba pare it seen col yiw na ci bañ a yaraax, bañ a xat, ba pare jaxasoo ñoo góor ñi. Su boobaa Sayyidina Aïcha am na néew yoo xam te ni fekkee woon na ko.
Kii neen day laaj moom koo xamante si nii dafa góor ak jigéen ñoo ànd, mu nekk ab jàmbur ci moom, mu faatu, maanaam ñoom ñaar dong ñu nekk fi te dagan na mu yàqu, maanaam ndax dagan na mu mën na koo sang?
De borom xam ne ñuy wax ne loolu day xaraam ci moom mu sang, su boobaa du ko mën a sang, du ko mën a sang.
Kon da koy suul noonu rek.
Waaw, mu waaraat la koy def rek waaw.
Kii day laaj nee na maanaam nit ki bu faatoo buñ koy denc day gis ñuy def ay ci xobi garab yi nii, ñu koy def su bëree bëri ci pax mi, di koy denc ba mu jéggi dayoo, wala buñ koy suulit maanaam suuf si dañ koy sànnee sànni gu diis, ndax loolu sunna la wala?
Bu dee xobi garab yi moom, man dëgg dëgg bi may doog a commencé dugg ci njàng damaa jaaxaloon lool, mu ko contesté sama xel, waaye ma nee ba ca ba gën caa xóot, donte xóotuma ci njàng sax, waaye dama gis benn xadis boo xam te ne dafa niroo lool lool. Ndax Yonent bi dafa doon dox biir Madina ànd ak ay saxaabi, ay saxaaba, ñuy dox yaa mu taxaw taxaw gu risqué, maanaam frein risque daal, daan ni innahuma yu'azzabaani wa ma yu'azzabaani fii kabir. Ci beneen riwaayatu Muslim sama ni balaa innahu kabir, daal ni ñoom ñaari bàmmeel yi maa ngi dégg ñu leen di duma, Ndax yéen sax Yàlla daan na ko wan mbugalu bàmmeel, daan na ko wan, doonte nee na yéen bu leen ko Yàlla wanoon ngeen rayan, ngeen du ngeen mënatee dund ko teey ndax la fay xew. Waaye man suñu borom ba ma dooleel jox ma doole 40 góor, moo tax boo ko wanee ma mën koo gérer. Nee na muy ñoom ñaar dañuy maa ngi dégg ñu leen di duma, pourtant bàkkaar bi ñu leen di dumaa de ba rëyut, daal ni ah kay sax bu rëy la. Imaam Muslim, imaamul Nawawi ndeysaan bi muy wax xadis bi dafa wax ni yonente bi ku yéeme la, ndax bi mu ne liñ leen di duma bàkkaar bu ndaw la, Yàlla da ko wax yi war automatiquement ni ko dee bu mag la, mu ni balaa innahu kabir, daal ni ah kay bàkkaar bu mag la sax kay. Daal ni amma ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar day kastansiru min al bawli, daan def bu tuuree ndox du wisu wisu du set. Ci beneen riwaay mu ni kaana laa yastatiru min al bawli, maanaam buy tuur ndox du sutura ba boppam. Wa amma al axar fa kaana yamshi bin namima, keneen ki moom da doon dox di tasaare ak rambaaj, mooy di yóbbu ay xibaar ngir yàq, jublu ak yàq, kon Sëriñ Tuubaa firee. Daan nag daal di fàq ñaari xobi tàndarma, ay xobi tàndarma daal di ko fay teg ci kaw bàmmeel bi, daan la'alla Allah an yuxaffifa alayhima anhuma maa lam yaybasa, mën naa am Yàlla oyofal mbuugal ma ci ñoom li feek xob yaa ngi tooy. Moo tax ma jàpp ni loola ca la mag ñi di barkeelu di def xob yooyu, loolu laa jàpp moo tax barkeelu xob, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, wax nañ ne xob moom li fekk mi ngi tooy mi ngi sàbbaal borom bi subhanahu wa taala, te sàbbaal borom googu ginnaaw amul bakkaar mën naa tax suñu borom jéggal ci nit.
Jërëjëf, mag ñi moom dañoo déggoon sunna.
Ba tey it xadis boobu fi ne dañ ciy déggewaat suñu sang bu tedd bi Cheikhul Khadim ni ñuy barkeeloo ci moom, dañ ciy déggewaat barkeelu ci yonent bi, ndax ñoom ñiy weddi xadis bi nii mënuñ cee layee ci teg ay xob wala yu mel noonu, saxal nañ ni loola la tax mënuñ ko cee layee, ñoom nee nañ mooy loola ak jagleel woon la ci yonent bi, barke bi yonent bi waaye du woon xob ya, ñu ni barke bi yonent bi waaye du woon xob ya. Kon xam naa foofu dañoo xamut fi lu ñuy wax ñu indi loolu.
Kon bu ñu weddee xob yi dañuy saxal barkeel.
Dañuy saxal barke yonent bi.
Jërëjëf. Kii day laaj nee na kii dafa dikk fekk ñu jullee néew wala mu bokk ci, waaye mu taxaw xamul dara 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 ci lu mu war a jàng. Ndax nee na mën naa wax ci olof ne yal na ko Yàlla jégal.
Waaw, mën na ko wax bu baax a baax sax kay. Moo tax Yonent bi salaam doon na li ci ëpp solo ci ñaan yi mooy ngay wax naan allahumma saddit mantiqahu wa sabbithu bil qawli saabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira wala taj'alhu min ad-dallin. Yàlla na nga saxal aw làmmiñam ba mu mën a tontu, Yàlla na nga ko saxal ci wax ju sax ji muy laa ilaha illallah ba mën a tontu bu ñu ko laajee. Loolu sax gis ngeen Yonent bi salaam bi Ibrahima faatoo dañu ko boo demee bu ñu la laajee nel Muhammad mooy sama baay. Loolu yi xam naa suñu mbokk yi doon bàjjen yi xadis boobu damaa xamul nu ñu koy def.
Kon moom képp ku teew jullum néew boo mënul wax.
Boo xamul lu ñuy wax, li ci jiit mooy Faatiha moom xanaa yaakaar naa da ko mokkal, xanaa mën naa tari Faatiha, julli gu man bu fekkee mënul gi ñu wax mu def julli gi man, bu fekkee it bu paree ci julli ga mu ñaanal ko, buñ kàbbaraatee mu sëlmal ñeenti kàbbar yi. Loolu yi sëñ bi bari na yu mu ciy def yoo lool ci yu mel noonu ngir di dimbali nit ñi ak yërmande suñu borom.
Nee na jeexale ci bii jàngal néew bi lixlaas, nee na ñu bari dañ koy tere ndax noonu nee na loolu sunna la wala biddaa.
Bu dee biddaa rek mën nañoo bàyyi jàng Alxuraan. Bu dee biddaa rek, bu fekkee jàngal néew bi ay xulwa, bu dee biddaa rek mën nañoo jàng Alxuraan, mën nañoo bàyyi jàng Alxuraan. Ndax bi ci njëkk mooy am na benn saxaaba yi boo xam ne daan def fu muy jullee rek xulwa la waxal lay tari. Saxaaba yi daal di dem ci yonente bi ni ko diw daal ñun dañoo jaaxal ndax xulwa rek lay tari. Yonente bi ni ko woo ko ni ko lan moo tax nga koy tari? Mu ko damaa gis muy meloo Yàlla te ma bëgg Yàlla. Mu ko bëgg nga ko bëgg dugal na la aljana, bëgg bi nga ko bëgg dugal. Ñoom ñiy wax ni waroo jàngal am néew Alxuraan nee nañ fi ne mën ngaa jàng Alxuraan sax boo paree nga ni Yàlla ci barkeem njàng mi yërëmal néew bi. Ñoom fi ne wax nañ lool. Waaw, kon tawasul la kon ni ko suñu waxee, maanaam dañ koy da ngay bañ jëf ji ngir ki koy def bokku leen ab ay camp, waaye da nga ko nangu ngir ni amoo aw lay woo ko dàqee moo tax. Waaw, ndax Ibnu Usaymiin ci boppam ak Ibn Baaz ñi seeni sëriñ dégg naa ñoom seen bopp ñu wax ni jàngal ko dajaloo di ko jàngal ko faat dañ koy tere, waaye boo jàngoon Alxuraan ba àggal daal ni Yàlla nga yërëm diw ci barkeem njàng mi, suñu borom mën na koo yërëm. Kon loolu fii masala moom nag masala mu xóot la, li ñuy wax ihdaawul a'maali saaliha ilal amwaat, maanaam jëf-jëf ju baax di ko yóbbante néew yi ndax lu suñu borom nangu loolu déet, boo xam ne wax nañ ci ay wax yu bare bare bare, waaye Ibnu Taymiya mii seenum sëriñ sax moom dafa wax ni lu mënta ñàkk la. Su ko defee kon qul huwallaahu ahad wax nañ ni ci saar yi gën a yéeme ci Alxuraan la bokk, ndax mooy ñetti maanaam ñetti qul huwallaahu ahad day tolloo kaamil, mooy sulusul quraan. Kon amul lu ko gën a rëy ci Alxuraan, kon mënees su ko wax.
Bu kursi yu nekkee aaya bi gën a màgg ci Alxuraan, qul huwallaahu tamit ci saar yi gën a màgg la bokk ginnaaw Faatiha, ndax Faatiha mooy saar bi gën a màgg, waaye kursi yu mooy aaya bi gën a màgg. Ndax Ubay ibn Ka'b daa am benn bis mu ñëw ci Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi ni ko ndax xam nga ban aaya moo gën a màgg ci Alxuraan? Nee na ma noppi, ma yow laay waxal de. Ma ne ko xanaa ayatul kursi, Allahu laa ilaaha. Nee na ma fëgg sama dënn, ma li yahnika al-ilm, maa ngi lay ndokkeel ci xam-xam bi. Kon Alxuraan amul lu ko gën a rëy. Kon doy na sëkk rek maanaam sëriñ bi li mu ci wax, waaw, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaayidil basiril muini, loolu amul lu ko gën a rëy. Sëriñ Tuubaa nee na damaa téye ci Alxuraan mel ni gumba di téye aw yat ngir mu dem. Am léppam Alxuraan koy wommat, léppam Alxuraan koy wommat, su xëyee soo ba ngoon léppam mbirum Alxuraan la. Kon loola amul lu ko gën a rëy kon ci barkeelu bu ñuy barkeelu. Kon
Kii mu ne nan la néew bi di jote ci yool bi, ñaan gi? Nan la néew bi di jote ci ñaan gi?
Waaw, ni mu ci jotee mooy li ñuy wax ci ihdaawul amali saaliha ilal amwaat, maanaam jëf lu baax jox ko néew bi moom ko. Boroom xam-xam yi li ñu wax mooy, li ñu njëkk wax mooy li ñu dëppoo dëgg-dëgg, da nga xam kenn werante wu ci, mooy yi Yonent bi wax ne dana àgg ci néew moom kenn werante wu ci. Lu mel ni woor, lu mel ni woor, lu mel ni fay bor, lu mel ni saraxe, yooyu moom daa sax ci Yonent bi sax mu waxal ko boppam. Ndax waxoon na waaye ni ko ndax boo sa baay yore woon, sa yaay yore woon bor, da nga ko mën a fayal? Mu ne ko waaw, mu ko bor bu Yàlla moo gën a yeyoo ñu fay ko. Kon yooyu dafa sax ci nas. Kon yi saxul nag, yi nga xam ne saxul gisuñ ko ci nas, waaye gisuñ lu koy dàq tamit, borom xam ne dañ koy accéléré, dañ koy acce yee. Kon maanaam lépp loo xam te ne ak ñaan gu baax la, wala lépp loo xam te ne aw yiw la, wax nañ ni boo ko jàngalee am néew mën naa àgg ca moom. Ñoom nag dañuy wax naan nan lay àggee ca moom, comme li nga wax, na muy àggee ca moom mooy innama amruhu idaa arada shay'an yaqulu kun fayakun. Te it addu'a, ñaan, suñ borom dafa wax ni ñaan amul lu ko gën a rëy. Moo tax nee na sax kii ñaan ba fàtte, maam ki may tudd ba fàttee ñaan sax, dama koy may lim bëgg, dàqal ko lim ragal. Kon ñaan amul lu ko gën a rëy. Kon moo tax mu ne addu'a huwa al ibada. Wax na sax ni maam ñi nga xam te ni nanguñoo ñaan ay yéefar lañ. Inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirina. Ibada foofu ñaan lay wax, ndax ñaan la njëkkoon a wax, ci ñaan la woon wax. Ñii rëy rëy ci di ma ñaan, di ma jaamu, te jaamu gi mooy ñaan. Kon bu fekkee kon dañuy wax ni ñaan googu nan lay àggee ci moom, kon nañ wax ni jaamu Yàlla ñuy def nan lay àggee kon ci nañ suñu borom dencale kon. Ndax ñun suñu bopp ay dañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ñaan ci jaamu Yàlla bokk, jàngal Alxuraan am néew ci jaamu Yàlla bokk. Kon jaamu Yàlla kon la ñuy wax mooy ñun en tant que ay wala ñoom bokk en tant que borom xam-xam yi, lii seen liggéey mooy al ijsa wa adamul ijsa, mooy ndax jaamu Yàlla gi ndax defee nañ ko na ko Yàlla waxe wala déet. Waaye ndax nangu nañ ko déet, kooku du wasifatul alim, ko borom xam amul droit di wax ci loolu. Ndax sa jëf ji nangu nañ ko nanguñ ko, kooku xam ku xam xëy bu rek moo ko mën a xam, comme Yonent bi alayhi salaam.
Moom nañ ko defee ni ñu ko bëgg,
wala ñu Yàlla yëraloo xëy bu comme ku mel ni sëriñ bi. Waaye koo xam te ni moom yow xamoo xëy bu moom, liñ lay di wax loo mooy kii julli na ñeenti rakka tisbaar, jullee na ko ni nga ko war a jullee, ñu laaj ndax julli gi wér na, nga ne waaye julli gi day wér na ci charia islamique, waaye ndax suñu borom nangu na ko déet, loolu Yàlla rek moo ko mën a xam moom waaw.
Jërëjëf suñu Xaadim, xam naa am na yuñ ci waajal woon sax, waaye dama ko bëgg a sakkanal bu ñu ci amee ndigal suñ bi ba bii di ñëw. Lu jëm ci wàllu tabaxu bàmmeel yeeg ak yi ñuy jullee néew, yi ñuy jullee jàkka yi nga xam ne dañu fay denc suñu sëriñ si ak xeet yu mel noonu. Maa bëgg mu nekk émission spéciale boo xam ne bii di ñëw, ak lu jëm ci barkeelu sax gën ci yaatalaat ak yu ni mel. Kon xam naa ne ku dégg ko wax ji moom di nga xam ne
suñu Xaadim bàmmeel dama Yonent bi sax mos nañoo denc benn waaye ba pare muy jël ñaari xeer teg ci daan ni ba ëllëg, ndax bu ëllëgee man cee xamee xabru sama mbokk mi ban koo ñaanal.
Loolu mooy dalilu xamikaay.
Waaw, waaye dalilu Xamikaay, waaw.
xamikaay. Yaakaar naa ni ku ne xam ne suñu Xaadim mooy fatwa mooy suñu Xaadim, ndax laaj yi tontu bi yomb na ko lool, dalil yi mel leen jege na ko lool wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom gën koo sàmm. Kon lii du caaga ni day yem tey, waaye dina amaat ci yeneen jotaay yoo xamante si nii yim tudd nii benn bu ne dana ko yaatal, faram fàcce ko, wax li ci xam borom xam wax. Même bés bi, même waxtu yi, maanaam samedi bii di ñëw bu soobee Yàlla ci heure bii nii ci penc mi fii lañ koy amale. Kon xam naa ni ñi dul fekk jotaay bi mën nañ koo topp ci surtout YouTube bu As-Samadiyya incha allahu rabbi, wala ci plateforme yi nga xamante si nii moom ngeen di jaar ngir seetaan télé bi. Xam naa ne ñi ngi daaneele foofu kàddu gi di ko delloo ci ñi nga xam di jox suñu xarit mu tàggoo. Ñu delloo
Li ma ci waxaat rek mooy di gën a sant sëñ bi bu baax a baax, ndax ku la def loolu yi yéene na tuyaaba, ndax lu mel ni xëy na fàttali la sax du jàngale, waaye amul lu ko gën a rëy. Kon moom mi ñu ko def loo ba pare toog di ñu teewlu, nga xam ni ab sag rek la ci jublu, Sagal ñu rek la ci jublu, waaye bu ko neexoon mu toog ca biir di ko digloo foofa. Te bu toogoon sax ci la Abu Xanifa waxoon sëriñam ba, donc la ko dongam ba waxoon, daa ñëw seet si dongo ba, dongo ba ne ko si yow nga xam ne boo nekkee sa kër sax damay lay ragal, kon boo ñëwee teew kon nu may def kon. Waaw, bu nekkoon ci biir sax moo ñu génneel, xam naa ni bu defee moo mën laa noggutu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën ko fa yàggal. Te yi muy def nii, Samadiya geeg yi muy def nii yépp, maanaam bëgg tuyaaba rek ko waral ak bëgg librairie mouride yi. Te it xam ngeen ni communication amul lu ko gën a rëy ci soppi aw askan. Te it dafa xew, moo tax kon jël gi mu ko jël nii du par hasard, maanaam lu am solo la, ndax yaa ahla barri yaa ahla bahri, loolu Sëriñ Tuubaa woo na ñëpp, moo waa géej gi. Kon loolu communication gënu ko rëy. Inni uxaatibu nasaara turan, maanaam fii ci suñu réew mi fu mat a dem dem na fa, foo jaar ñun la sëñ bi jaar na fi, te aw fas dong la yoroon, fa munta dem mu dingalam ci wax inni uxaatibu nasaara turan fii ardihim, am te day waxante ak ñoom foofa ñu nekk. Ba tey jii ñu bari ci ñoom di tuub, di jégul, di jébbalu, di dugg ci lislaam. Kon la ko waral mooy mu wooteeb sëriñ bi ci communication. Kon lii amul lu ko gën a rëy kon ci ni sëriñ bi def, tabax juma, tabax am penc, yar sa njaboot, jàngal leen, taalibe yëpp jublu la, jublu gi ko taalibe yi jublu, loolu du loo xam te ni moo ko bëgg wala moo ko wax, waaye far sañ bañ la par force. Ndax fi toog naa fi ba saa yoo fi toogee bala ngaa dem da nga gis ay murid ñu jàmbat ko dara, waa Gosaas a ngi nii, wama waa Gosaas min naa bi baax it. Kon yaakaar naa ñu ngi dagg foofu wax ji ba beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.